Lii mooy kooru gone. Wax leen lii mooy kooru gone. Yeey bay te tubaab bi ci kër gi jaaxal na ma. Bay mi lu ne mu dugg ca, lu ne mu def ko bàyyi. Boo defee li la war, bay am li la war. Xoolal, boo deful li la war, danga naan ñuus ne yàcc ni yasar ey sa yasar gan.
Laay waxtaan bii Iran Ndaw di def, bilaay ñëpp waroon nañ kaa dégg. En tout cas xam naa ne am na solo lool sax. Ay waay, bu fi fekkoon Juufa ñoo ko bàyyi sam borom gaañ. Ay sama laaj boobu Yàlla na xippee àjjana. Ay du diine la woon de. Laay xaaral ma jàpp oustaz kii moom ma xam. Ok.
Tey de sañu ma laa wax Ngonistar.
Ah, sañ nga.
Yaa Seyda laay wax.
Gis nga.
Li nga joxe ci kaw suuf.
Yaa ko moom.
Léegi yow sa kay bi pour lan la?
Moo ma jaaxal.
Nga bëgg nga ñëw ma jàngal la.
Nga xam dara ba jàngal.
Xam nga ni nga ko tegee bëgg nga ñëw ma lay gis. Moo tax.
Xool xamul tamit.
Ah, jël li nga def ko nii.
An sa mee sax ba pare.
Rek leel nga xoolal ñu sa morom bay yamal.
naan
Baax na daal.
Waa man dégguma kenn ci kër gi de. Waa xale yi dañ doon jàng si tey, ba lu tax ñëwuñu? Leer na ma ne bàyyi xam naa daa doxee. Man kii du commencé lu yegg mukk. Xaaral ma jug nànk dem xool ko. Borom du bàyyi këram noonu. Xam naa ne bàyyi moom. Waa baay, laa ilaaha illallah. Waa man damay bëgg a jommi wala lan la? Waa baay mi ngay jàngale.
Njàngale diine ak Alxuraan dafa nekk lu sérieux, kon ñu moytu di ko fooye wala ñu koy caaxaane. Ba tax na léegi nit ñi dañ ciy def li nga xam ne neexul Yàlla, wala ñi ciy def li nga xam ne dëppoowul ak ni ko santaane. Kon nañu bàyyi ak jàngale bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mën te yelloo ko, ñu delloo xel ci Yàlla.